Policier bi faat boppam niki tey ji, am nañ cay xibaar. Blaise Dabi Gabriel Bass lay wuyoo. Moom nag mi ngi woon ci compagnie circulation bu commissariat central bu Ndakaaru. Ciseau la jël dabb ko boppam, ci la ñàkkee bakkanam. Daa ngeen ci dégg reportage Umu Jegaan Ñang. Ca Fass Boye, ñii di nappkat yi tey jii dañoo gaare seeni gaal. La ko waral doon ñaawlu bateau yi jóge biti réew tey ñëw di yàq géej ga. Moo tax nee nañu lam leen di yàqal ëpp na ci 100 million ci suñu koppar. Daa ngeen ci dégg Cheikh Anta Diop. Commerçant ya nekk ca Caaro yi te ñu ni dañoo lorule jëm ci liggéeyu ko teer gi di saxaaru ko courant gi, tey jii ab toogaanu ñaxtu la ñu amaloon. Ñoom nag toll nañ ci 400. La ñu bëgg moom moo di ndàmpaay, ndax nee nañu 3 at a ngi nii ba léegi ñoo ngi xaar. Daa ngeen ca dégg ka yore seen kàddu ci biir xibaar yi. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Alaaji Seydou Nourou Ba. Lii ci li nga xam ni moom moo di yoonu tool tamit, Alaaji Seydou Nourou Ba lañ ci fas yéene àndal ni ki tey jii. Li ci yéene kaay yi moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Amady Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Dañ koy dooree ak tiis wi nga xam ni tey jii moo xew ci bëccëg gi. Benn takk der di ab policier di wuyoo Blaise Dabi Gabriel Bass moom moo faat boppam. Ay peeru ciseau la jël daal di lebi fatam fanam. Loolu nag nee nañu ma nga bokk ca compagnie circulation bu commissariat central bu Ndakaaru. Kon dafa xaru. Leeral yeeg Umu Jegaan Ñang ma mu fekk ca Sandaga.
Li ngeen di dégg mooy bale buy raxas deret bi fi tuuru wala ngaan ci rond-point Sandaga bi yépp, bàyyeekoo ci ab policier bu fa doon faat boppam. Mu jur tiis, njàkkare ak sax tiitange ba tax kenn nangu cee àddu.
Fan la taxawoon? Man moom xaw damaa dégg rek fekk.
Trasu deret bi nag, ba ñu ko toppee, yóbbu nañu ba fi Blaise Dabi Gabriel Bass doon jamee boppam, jëfandikoo ab ciseau. Ci noonu ñu fekk fa kenn ci ñi ko doon jéem a xettali, Badou Kane.
Sama yére yëpp daf ci mujj tax deret. Dafa jógee dugg ci biir marché bi, daal di yor benn ciseau di jam boppam quoi. Bi ñu xoolee gis muy jam boppam à bas ventre, affaire bi di génn deret. Mu ñëwee ba suñu wet, mënuñu ko ñemee ndax arme blanche la yor. Par la suite, bu mu defee ba demi tour wane ginnaaw, laa daw ceinturé ko, faucheté ko, ànd ak moom ci biti, maîtriser ko. Mais ciseau bi maa ngi ko roccee ci put gi. Après laa ko bloqué foofu ay 15 minutes 20, mais xam naa ne bu ñu ko teeloon intervenir, mën naa am mu sauver quoi.
Mu tiit ba mënul wax sax. Soxna si jàpp ni jëf ju ni mel loxo nit jugu si.
Affaire yi daal, man ni ma ko gisee, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni kii dañ ko xabtal, parce que nit ñi ñu ngi koy yuuxu, ñii ñu ngi koy jéem a arrêté, mais comme policier la, kenn du ko jaay affaire autorité. Donc loolu moom moo tax. Waaye ni ma ko gisee daal, dafa mel ni dañ kaa xabtal. Affaire bi moom doy na waa trop, tellement que maa ngi jégalu, mais damaa xaw a tiit trop.
Blaise Dabi Gabriel Bass nag ñi ngi ko affecté ci lu yàggul dara ca compagnie circulation bu commissariat central bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi, xelam daa xawoon yëngatu. Ngir amal ay autopsie, néewam ma nga ñu yóbbu ca l'hôpital bu Dantec.
RFM, rajo askan wi.
Na ma leen ko doon waxee ci boppu xibaar yi, tey jii ca Fass Boye ak napp amu fa. Ñii di nappkat ya la ñuy ñaawlu rek moom moo di bateau yi saxaar yi nga xam ne ñoom ñooy jóge ca biti réew, ñu ni yàq lii di seeni gaal ak seeni filet. Nee nañ leen yàqal rek ci xayma ëpp na 100 million ci suñu koppar. Moo tax it tey jii ci àllarba bi ab journée morte la ñu def ngir ñaawlu lu ni mel, maanaam banque seeni yoxo ngir ñaawlu lu ni mel. Cheikh Anta Diop.
Nappkat yi nekk fii ci Fass Boye dañoo xëy ne kenn du gëti ji, ñëpp rango ay morso yu xonq, mer ba futu, taxaw ci taatu tefes gi di fësal seen naqar. Nee nañ li leen metti, ay bateau de pêche yu jóge bitim réew ñoo dugg seeni waax, fekk fi Sénégal bupp lépp, yàq ko, yóbbu seeni mbaal. Modou Boy Seck bokk na si ñi nga xamante ni seen gaal sax dañ koy yóbbu.
Ci guddi gi, gis ngeen fii gaal yi nekk nii, fi ñu ser gaal yi pour ñu fanaan fi, ci la dugg ci biir gaal yi. Mu ramassé lu mat 10 gaal yu mbaal fi la tourné, dem ak moom jëm Mboro Mboro. Nu daal di tëmba dab ko, alerté ko, xamal ko ni ko xoolal li nga lonk ci ay gaal. Moo dagga yii gaal suux, yii gaal këppu, yii réer, bare na yu nu gisul. Gaal yi nu yabaloon lu mat 20 pirogue ñu songa ko, am na ndox mu tànga mu leen di sànni bu nga xam ne bu leen ko suree rek ñu def plus de 40 mètres, mayetul ku jege bato bi.
Abdou Karim Sarr jiite nappkat yi nekk fii ci Fass Boye gis ne lii de metti na lool ndaxte alal ju bëree dem.
Boo imaginer li nga xam ne moo newoon ci gaal gi, équipage bi mën na 20 millions. Fleuve bi nga xam ne en global li mu fi yàq mën na 100 millions.
Jokku nañu fu nekk Waaye nee nañ dafa mel ni kilifa yi de kenn nangu cee àddu.
Wax nañu ko service de pêche, dem nañu direction de pêche, dem nañu même ci préfet, gouverneur, ñoom ñëpp yëg nañu, amul ku ko yëgul. Ku nekk wax nañu ne ko fu ñu war jooy jooy nañu fi, mais nag amuñu pexe parce que amuñu doole.
Loolee tax nappkatu Fass Boye yépp génnoon, nee nañ mbir mi de duñu ko dakkal na nag ci fan yi di ñëw daañu oo képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllu napp gi ci réew mi, ñu daje fii ci Fass Boye waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy am ak bateau yi nga xamante ni ñoom ñooy jógee bitim réew. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Tey jii ci suba ak gaal moom moo teere fii ci nga xam ni moom moo di waaxi Soumbédioune yi. Ñooñ nag ay candidat la yu émigration clandestine, maanaam dañ doon dem Barça wala Barsaq. Nee nañ ñoo nga jugee ca Gambie doon wutali fële ca Espagne, waaye fii la ñu teere. Police bu Médina moom moo leen teg loxo, jàpp leen, teg leen ci yoxoy ñi di waa division nationale bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug xeex wàllug trafic de migrants ak pratique assimilée. Leeral yeeg Alaaji Njogu Jën.
Réewum Espagne lañ bëggoon a dem, waaye Soumbédioune lañ mujj a yem. Ñoom ñooñu nag jëloon gaal, ay policiers yu commissariat bu Médina ñoo leen teg loxo booru 4 heures du matin. Fekk nag yooyu les policiers yëgoon nañ ne am na gaal gu départ Gambie yëpp ay nit ñu bëri yu bëgg a dem ca Espagne. Ñu jàpp nag ñu ngi toll ci 30, muy 10 doomu Sénégal ak 10 doomu Gambie. Biñ leen jàppee nag, yóbbu nañ leen ca commissariat bu Médina laataa nag ñu leen di jébbal banqaas bi nga xamante ne mooy xeex wàllum tukki bu jaarul yoon, di Division nationale de lutte contre le trafic de migrants, nekk ca police de l'air et des frontières. Ci xibaar, ñoom ñooñu nag daañu leen déglu jëm ci enquête bi, te sax mën naa am ñu jébbal leen procureur, ndax li ñu def, maanaam jël gaal ngir dem bitim réew, yoon da koo tere. Mu des nag léegi ñu xam ñan ñoo leen doon jéem a yóbbu. Fanweeru nit ñooñu nag ñu jàpp leen lu yées semaine gannaaw bi benn gaal bu yeboon ay nit si bëgg a dem Espagne suuxee ci waaxu Mauritanie yi. Lu jege 100 nit ñàkkoon seen bakken, bokk ci ñoom 15 doomu Sénégal, naka noonu tam 52 doomu Gambie. Doomu Sénégal yi ci mucc nag toll ci 12, delloosi leen ci réew mi samedi bi ñu génn ba ñibbi nañu ci seeni mbokk.
Alaaji Njogu Jeen, ni ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias 94.0. 38 simili moom moo bootu ci 4 waxtu ca Ziguinchor, Oussouye ak ca Bignona. Daara ju mag ji ñu duppee professeur Assane Seck te nekk ca Ziguinchor, ndongo ya di ñaawlu dogal bi nga xam ni kilifa yi jël nañ ko fa ngir orienté fa lu toll ci 3000 ñu am bac yu yees. Ñoom nee nañu loola daal dañ koy ñaawlu ndax mënuñu leen a dalal. Ñoo ngay sàkku timit ñu dooraat liggéey ya nga xam ni dañ ko fa dakkal jëm ca wàllug campus social ba campus pédagogique bi. Ñoom ndongo yi sax nee nañu bis ni ki tey dañuy wër di jëfandiku ca restaurant yi te duñu fetti dërëm, maanaam ngénteel tubaab la ñuy def. Lamine Ba.
Buñ sukkandikoo ci kuréel bi nga xam ne ñoo ngi koy dippee cellule de coordination des étudiants des UFR de l'université Assane Seck bu Ziguinchor, kilifa yi kàddu yi nga xam ne nag yëkkati woon nañ ko woñe ne dinañ fexe ba jeexal liggéey bi ci li jëm ci yaatal chantier yi nekk ci biir université bi ngir mën a dalal nouveau bachelier yi, daanaka respecté wuñu ko, ndaxte ba léegi chantier yi benn paregu ci. Pape Ibrahima Diouf moom mooy coordonnateur UFR yi lee.
Sunu njiit yi nekk ci biir université bi, depuis lors boobu ba léegi, ñoom ñëpp ñu ngi génn di def ay communiqué ngir xamal que ni ñoom pere neen ngir dalal 3000 étudiants yi ñu jaglee université Assane Seck. Ndax 3000 étudiants yooyu, ci conditions yi lañ leen di accueillir? Ndax 3000 étudiants yooyu, bu ñu accès, fu ñu leen di dugal, fu ñuy def cours? 3000 étudiants yooyu, fan lañ nar a demee restaurant? Dañoo gisut évolution, gisuñu changement, parce que ginnaaw bi mu defee sortie boobu ba léegi dara bougé wut, dara demut, dara demut. Da ngay dugg ci chantier yi, doo fa fekk maçon. Alors que communiqué boobu bi ñu koy déglu bu baax, ñu ngi doon wax janvier normalement war nañu livrer chantier yi. Yan chantier lañu ñuy livrer yii de? Xanaa bu dee chapiteaux yooyu ñuy wax ni foofu la ñu pare pour dugal ñu, chapiteaux yooyu daa doyut. Ñaari chapiteaux pour 3000 étudiants mënu nekk. Wóor ba wóor mooy ñun tey dañoo pare. Situation ba ak nu mu munti demee, pare neen pour répondre et déjà jël neen déjà suñuy matuwaay yu.
Étudiants yi jamono ji nag ñu ngay lekk ci restaurant yi, waaye dañoo lànk fay ci ticket yi, ndaxte nee nañu ba léegi kenn fayu leen lii di seeni boursiers.
Ñu ngi grève parce que boo gisee li tax ñu def loolu mooy bourse yi boobu ba léegi génnut, jotuñu, benn étudiant jotut. Bourse yi nañ ko fay. Buñ ko fayulee, li ñu jël comme matuwaay mooy étudiants yi lekk ba suur, naan ba mandi, dugg seen néeg tëdd, dem jàngi, ñëwaat lekk ba suur, naan ba mandi, defaat la même chose jusqu'à ce que ñuy jot seen.
Étudiants yi nekk ci université Assane Seck bu Ziguinchor naqaru nañu it li ñu ñàkk orienté yenn ci ay nouveaux bacheliers. Ñu bëgg nag ministre de l'enseignement supérieur sàmmonte kaddu yi nga xam ne nag yëkkate woon na ko ci kanamu ñëpp. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñi moom ab toogaanub ñaxtu la ñu xëyee niki tey jii, mooy commerçant ya fekk baax ca Caaroy. Ñoom nag nee nañu liggéeyug saxaaru ko courant gi di TER leen indil gàllankoor. Ñoom nag toll nañ ci 400 ko commerçant.
La ñuy sàkku moom moo di ndàmpaay, te nee nañ ndàmpaay loolu 3 at Yàllaa ngi nii ñoo ngi daw ci gannaawam. Léegi nag bëgg nañu loola dakk. Ngañ Amar moom moo yore seen kàddu, dañ koy déglu ak ndongo ka.
Te yàgg nañoo jóg, jóg nañu façon jógin bu nekk, li ñu war a def lépp def nañ ko, fu nekk jaar nañ fa. Léegi nag suñu problème mooy dañoo bëgg ñu fay nit ñi seen alal. Suñu problème mooy dañoo bëgg marché bii ñu nekk, nekkin bi jaar yoon. Suñu problème mooy dañoo bëgg maal bii nga xamante ne ay nit ñoo ko moomoon, toogoon fi, jëndoon ko seen alal, ñu xëy toj ko, ñu xam li tax ñu toj ko, ki ko leen war a fay, fay leen seen xaalis, ñu fexe nuñ jotee seen alal. Loolu mooy ponk yi nga xamante ni moo ñu dajale fii. Te jamono yi ku nekk dégg na ak rapport ARMP ñu ne Mountaga dafa luubal 2 milliards ci marché Thiaroye. Léegi loolu ñun amuñu ci ay preuve ñu leer, waaye comme ñun yoral nañu xaalis te dégg nañ ñu luubal na, kon bëgg nañ président de la République qu'il fasse pas sourd oreille, mu taxaw ci loolu, mu xam loolu fan la féetewoo, parce que waa 2016 li tax kenn mënu leen a fay, xëy na la ba joobu foofu la dooree. Non, xaalis bi moom kenn mënu ko xayma parce que les montants sont divers. Léegi nag semaine passée génne nañ 65 chèques. 65 chèques yooyu léegi boo ko xoolee 500 yi day manqué 15 chèques. Léegi war nañoo yoral ñoom 475 personnes yoo xamante fay ñu leen, ñu ngi fii Thiaroye di galérer. Passerelle nag moom, il n'est même pas question que ñuy xalaat ni Thiaroye war nañ ko mën a tëj te du am passerelle. Ñu bëgg Mountaga moom mi gérer projet bi mu xam ni projet bi dañ ko defoon pour jëriñ askan wi, mais defuñu ko pour loraate.
Ca Mbuur moom, dem gaak dikk gi moom moo gàllankooru tey jii ci àllarba ji. La ko waral ab dogal boo xam ne nii kilifay commune ba ñoom ñoo ko jël, daa di arrêté lu toll ci 43 ci ay minibus Tata, ndax ñoom dinañ toog nañu lu toll ci 14 weer te fayuñu taxe municipale ba nga xam ni 2000 la weer wu jot. Ñoom responsable minibus bi nee nañu loola lu ñuy ñaawlu la, ndax nee nañ ñoom mënuñu weer wu nekk di fay ci commune bu nekk 2000. Leeral yeeg Abdourahmane Diallo.
43 minibus yu daw ci département bu Mbour lañu daal di taxawal tey jii. Mairie Mbour moo def li ni mel. Li tax nag ñu def ko, dañu xam ne ni ñooñu dañu bañ a fay juuti. El Hadj Guèye mooy njiitu commission transport ak mobilité urbaine ci mairie bi.
Pour wax leen lu leer ci rapportu CETUD bi nga xam ne moom moo yore affaire kaar yi, ci biir rapport bi ñoom ñoo proposé woon ne kaar yi nañu fay 10 000 francs commune de Mbour.
Transporteurs yi di xamle ni mënuñoo fay juuti ci bépp commune bi nga xam ne mu ngi ci biir département bu Mbour, te commune yi toll ci 16. Pierre Mbakhane Gomis mooy njiitu collectif GIE yi.
Nañu woo président conseil départemental bi, nañu woo tous les maires, nañu woo préfet, ñu toog, ñu teg wax ci, teg ci taabal ji, nga xam lu ñuy déggoo, ñoo xam dañu en harmonie, dañ koy déggoo ak tous les maires, toutes les communes. Mais nag man de façon isolée, toog ak Mbour, ëllëg nga war a toog ak Ngaparou, ginnaaw nga toog ak waa Somone, ginnaaw te nga toog ak waa Saly, ginnaaw te nga toog ak kii boobu nag, boobu ñàkk xel, boobu ñàkk fayda, boobu ñàkk xam-xam, boobu ñàkk ànd nekkul ci ñun.
Waaye waa commune de Mbour di xamle ni projet bii nga xam ne dafa jëm ci wàllum bus Tata yi seen projet la.
Argument boobu mënul taxaw parce que Tata yi bi ñuy ñëw projet Mbour la. Ñoom bi ñuy def seen enquête, ñoo def seen enquête bind ci rapport bi. Rapport bi mun naa la ko jox nga lire ko.
Transporteurs yi ñoom fas yéene daje ak préfet bi laataa ñuy tëral ab plan ngir seen xeex bi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Ca Touba moom, njiital regroupement chauffeur sa moom moo fay indi ay leeral ca nekk ca garage ba, di weddi information, di maanaam xibaar ya nga xam ni nee na ay noonam ñoom ñoo ko yëkkati, wax ni dafa luubal ay fonds. Moom Idika ak kamam tey jii amal ndaje mu yaa di assemblée générale, daal dinañu ñaawlu tamit dogal bi nga xam ni préfet bu Ndaam jël na ko, daal di dàq élection ya ñu war a fale njiital regroupement des chauffeurs bu Touba boobu. Marema Diop.
Luubal koppar gu regroupement chauffeur bu gare routière bu Touba ak it falsifié fichier électoral, loolee di ay tuuma yu opposant bu président sortant bi di Idika teg ci ndortam, gannaaw ba ñu jàppee woon na ma amal ay élection fii ci gare routière bi. Président sortant génn ni ngi tey di weddi tuuma yooyee yépp.
Dañu ma jiiñ tuuma, ma woo responsable dëkk bi ak waa dëkk leen carte grise yi nga xam ne nee nañu dama koo gaar. Relevé de compte wane naa ko fi, lu ñu fa waxan ci élection yi ba tey jii ma nga fa 15 millions 709 mille ma nga ca compte. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ma compte, dama leen a bàyyi ne leen xool leen na ngeen ko bëggee, na ngeen ko bëggee noo demee ko ci ñoom. Ñu ni mbind bii ñu bindu woon d'accord ci di ñuy binduwaat googa ma nga ci kanam sous-préfet ñu di ko bindaat.
Élection yooyu ñu jàppoon ko ci 1er décembre bi ñu nekk, sous-préfet bu Ndaam mujj ko puus. Lu nu mel nag moo tax président bi di wax ni ab décision boo xam ne kenn saytu ko la.
Maanaam man damaa gis élection mënoo koo jàpp ba élection yi ñu ni suba la ay 8 heures ci guddi nga.
Nga fomm élection yi, man loolu yaakaar naa ni erreur la. Bu mu ko waree def, damaa war a woo mu war a am 24 heures mu doog a fomm élection yi. Waaye toog ba ñu suba la 8 heures ci guddi, 9 heures nga woo kooka fomm élection, kooku moom ku ko gis ko ne xam ne erreur mënu ko passé.
Moom président sortant bi daal di wóolu boppam lool, di wax sax autorité yi ñu daal di gaaw samp lu nu mel ngir mu wane boppam. Marema Diop fii ci Touba RFM.
Ñu daaneele ak foire bu Ndakaaru ak takk der yu gendarmerie yi nga xam ni jàkkaar la ñoo taskatu xibaar yi ni ki tey ji ngir wane bilan ba nga xam ni moom la ñu amagul, ñee jàppee ko 4 fan ba 11 fan ci weeru décembre googu. Ñu ni noté nañu daal lu la jàpp nañu lu toll ci 160 ci ay jalgati di infraction, ñetti mbirum càcc ak ñeenti arme di ngànnaay yoo xam ne nii daal dinañ koy saisir, waaye tamit juróomi daamar yoo xam ne nii teg nañ ko loxo ndax amuñu immatriculation. Mu di bilan ba nga xam ni moom la ñu jot a yëkkati. Ñu ni li yees ci seen dispositif ren ji moom mooy ay caméra yuy surveillance yoo xam ni nañ ko samp ci yenn zone yi. Ñuy woo ñii di exposant yi ñu gën a sàmmoo consigne kaaraange ga. Na Salimata Aw.
Ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ngir dalal ñay ñëw ca foire ba, wante itam ña fay exposé seeni bagages. Loolee ci 28eelu édition bu foire bu Ndakaaru bi. Gendarmerie nationale ci ibbiteeg ba léegi jot na am ñu mu teg loxo ci ay infraction yu wuute. Commandant Arona Sarr moom mooy chef des opérations.
Am nañ ñetti cas wu vol yu ñu fi signalé yuy concerné ñaari portable yu ñu sàcc ak deux pots de karité. Donc pour le vol des portables, arrêté nañ benn complice bi et déféré nañ ko au parquet. Nangu nañ fi lu ñuy wax ay bâton télescopique. Nangu nañ fi également ñeenti armes pistolet. Si circulation routière bi, noté nañ ay accident juróom. Am na juróomi oto yu ñu immobilisé pour défaut de mutation. En tout cas, si xayma, relevé nañ lu tolloog 100 infraction 66.
Ci at bii nag, lu ëpp 400 militaire lañ fa yóbbu. Loolee lépp ngir def seen kem kattan ba kaaraange ne fa. Direction générale bu CICES itam daal dee fay teg ay caméra de surveillance ci ay ruq yoo xamante ni yaakaar nañ ni am na ay luñ fa mën a gis. Lieutenant colonel Ibou Wàcc.
Daf ñuy permettre ñu mën a xool ak ruq-ruqaat yi nekk ci biir CICES. Aussi bu fekkee am na infraction bu am, c'est-à-dire ku def ñaawteef, rapidement bu ñu remonter vidéosurveillance bi, daf ñuy permettre ñu mën ko identifier, xam kan la. Bu fekkee mu ngi toujours CICES, ñu lancer message bi woon ko.
Exposant yi, gendarmerie nationale di leen ñaax ñu respecter consignes yi, maanaam lañ leen di digal ngir yëf yi mën a jaar yoon.
Lu ñu tere particulièrement ñu bàyyi ko, muy togg ci biir stand yi, muy def ay branchement clandestin, parce que dafa nekk loo xam ne souvent mën na jur musiba.
Ab ayu bés rek gannaaw ba foire bi ibbee, takk der yi nag ña nga fa mu nekk ci biteeg ca biir, luy dugg ña ngi koy xool. Loole lépp nee na ñi ngir contrôler ba benn jafe-jafe bañ faa am, nit ñi di ñëw ak jàmm, delloog jàmm.
Abdou Diouf Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Ndate Diop.
Fédération sénégalaise bu football fas yéene sargal gone yi demoon U20, waaye tamit ñi nekkoon ci footballum tefes mi.
La ñu def fa ñu demoon moo tax ñu neen leen kaay leen fii ci fédération bi, ñu jox leen i neexal ba noppi ne leen: "Waaw góor, li ngeen def baax na, yokk leen ngóor gi beneen yoon." Looloo tax kon ñu jox leen jamono ji rendez-vous foofee ca siège bu Fédération sénégalaise bu football. Kenn ci suñu ndaw ya mu nga foofee, Abdoulaye Diop, lu fa tukkee dina ci dikk. Waaye dañuy dikk léegi léegi ci jaar-jaaru ñaari équipe yooyu nga xam ne tax na ba tey jii ñu jàpp ne war nañ leen mën a sargal. Soda Thiam.
Sélection nationale U20 bu Sénégal daal di nay jeexal atum 2019 bi ci anamu rafet, rawatina sax ba mu daal di gàddoo médaille d'or bi ci tournoi UFOA A bi ñu doon amal. Gaynde yu ndaw yi nag, na leen Mali daan def, def nañ ko ko tey ji, ndax demoon naan sax ba jàpp ni Mali bête noire sélection sénégalaise yi la. Waaye nag booy xool sax, ñoom ñoo ñu dippee les Aiglons, ñoom ñoo taxoon ba Sénégal gàdduwul médaille d'or ba ci CAN 2019 bi. Waaye nag bile yoon, Dion Lopy ak i ñoñom jël nañ seen revanche ci sélection malienne. Ñu newoon finaliste ci CAN 2019 bi. Sélection U20 bu Sénégal amal na parcours bu baax ci Coupe du monde catégorie gi ci atum 2019 gi. Waaye nag ndaw Youssouf Dabo yooyee ca quart de finale lañu daal di yemoon. Waaye loolu taxul nag ñu daal di defaruwaat, rattrapé wu ci Jeux africains yi. Foofee sax dañoo daal di dem yéeg ca podium ba ak médaille de bronze. Kon nag ci loolu ñu gis ne ci atum 2019 bi, sélection U20 bu Sénégal am na ci ñetti yoon médaille. Lu ñeel présentation trophée gi ñu gagné ca Guinée, gaynde yu ndaw yi daañu gis seen wet seen mag yi nekk ci sélection beach soccer nga xamante ni ñoom it dañoo jugee ci compétition gu mag ak juróom-benneelu place, waaye itam ak trophée fair play. Loolu ñeeloon mondial FIFA beach soccer. Foofu nag gaynde yi sax laataa ñu fa doon dem Bokkoon nañ ci World Beach Game ba jëloon fa sax médaille d'argent. Gannaaw gi ndawuk Ngalla Sylla yi daal dinañuy teg seen loxo ci or bi ca tournoi ga ñu doon amal ca Lagos. Mu di itam jaar-jaar bu rafet ci atum 2019 gi ñeel sélection beach soccer gi.
Wax ci football ak latéral droit bu Sénégal bi nekk ca Barcelone, Moussa Wagué. Mu mel ni Barcelone mu ngi koy gën a jox kóolute.
Démb football na Ligue des champions, match ba ba mu jeex tàkk. Loolee nag dafa tax ñu sampaw laaj jëm ci ne ndax moom dafa bëgg am beneen gëdd ci wàllu li nga xam ne moom moo di équipe Barcelone boobule. Loolee lu baax lay doon suñu sukkandikoo ci Momar Thioune mi nga xam ne nekkoon na titulaire. Momar Thioune mi nga xam ne entraîneur la nekk fële ca Thiès, nekk itam consultant ci RFM, nee na daal moom Moussa Wagué moom moo war a góorgóorlu ba li ñu ko wóoloo mu daal di koy mérité. Ñu déglu ko moom Momar Thioune ak Cheikh Tidiane Diagne.
Moussa Wagué day joueur Sénégal boo xamee nii depuis Coupe du monde ba am na lu mu wane woon mu luqeeku ci nit ñi. Moo di que joueur la boo xamee ni technique am ak fit wi mu am bu dee jouer Barcelone loolu la soxla. Kon nag moom léegi li mu def nii mooy dafa am solo. Yàlla def na depuis un bon moment mënul woon a jouer ndaxte ñam bokkal équipe bi dañuy ñoo xamee ne dañoo xarañ te yàgg ci yëf yi. Buñ ko ci jiitoo nag ñoom Semedo ak ñooñu, c'est tout à fait normal mu demee nii. Waaye nag léegi li mu wane ci ñaar ba ñetti match yi weesu, wane na ba démb mu nekk titulaire ci Ligue des champions. Kon entraîneur bi gëm na ko te gis na ni xale bi mu ngi progressé. Kon nag léegi na ko jox chance am. Ñëw na, maanaam boo ñëwee ci kër di gan ndànk ngay def ba keroog yëf yi di mat. Te fi mu nekk nii yaakaar naa ne mu ngi ci yoon wi. Te li ko Aliou Cissé defal mooy dernier match Sénégal bi également mu football. Mënoo nekk bon pour le Sénégal bi nga xam ne moom moo raw en Afrique ba pare di dem ci équipe yi mag ba pare di taxawaalu à l'image des Sadio Mané, Koulibaly ak ñeneen. Yaakaar naa ne xale la boo xam ne war na mën a progresser. Li ci des nag mooy na gëm boppam. Bu gëmee boppam rek, incha Allah dina ci am ndam, ñun tamit ñu am ci ndam ak bànneex.
Leen ne moom Moussa Wagué moomule ak Sadio Mané bu Liverpool ak Kalidou Koulibaly bu Naples, naka noonu Idrissa Gana Gueye bu Paris Saint-Germain, ñoom ñëpp kon jàll nañ ci huitième de finale.
Ñu di ko jaajëfal moom Abdou Diouf Junior. Yoonu tool ñu ànd ceeg Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Ayu bés gannaaw ba ñu tàmbalee campagne njaayum gerte gi, li ñu nemmeeku ca Bawol moo di ne yenn baykat yi dañoo dëddu yenn point yi nga xam ne fa la ñu waroon dem ngir jafa seeni gerte. Néew na ñoo xam ne dañu fay yóbbu seeni mbay. Diourbel, Babacar Diouf.
Ban béykat mooy jël gerteem di ko jaay ci point de collecte yi nga xam ne moom lañ autorisé ci région bu Diourbel? Li war te war mooy fi mu toll nii ñu ci bëri xom nañ fi ñu jëm, ñenn ñi ci marché parallèle bi lañu bëgg a dem.
Pare dañuy mbapatu loolu, duñu xaar 42 parce que 80 ak 42 lan moo ëpp? 80 moom la doon jar. Fii mu toll nii mu ngi ci 60. Tey boo chargé woon 60 ngay.
Jigéen ñi ñoo fi liggéey ci gerte, te gerte gi buñ ko jëndee baana baana yi lañ koy jaayat, baana baana yi ñoo koy importé di ko yóbbu Dakar. Fii ñu ngi fiy jënd kilo gerte 50.
Ñeneen nag ne duñu jaay kenn seen gerte ndax lu ndaw liñ ci am dina leen jëriñ feneen.
Sama gerte dama ko fas yéene xolli ndax gisuma prix boo xam ne jaral na ma ma dem jaayi ko. Léegi nag fi mu ne nii li ma am barak néew man ma xolli ko def ko diw di ci teg ak sama njaboot di ñu ciy lekk. Man daal loolu moom ma gënal daal man.
Lu ci mënti am, point de collecte yu bëri tàmbaleeguñu seen liggéey fi nga xamante ni moo di diwaan bi. Di ko waral nag du lenn lu dul ñàkk koom-koom.
Babacar Diouf. Ca Tambacounda moom dañoo gis ne campagne bi lee taxu koo demee noonu. Kilogramme gerte bi nag ñu ngi ko fay jaayee 45 ba 50 ci suñuy koppar. Gouverneuru gox ba nag foofa ca Tambacounda ci ab tournée économique am na yaakaar yëf dina baax. Moussa Oumar Gueye.
Ci diwaanu Tambacounda am na ay pexe yoo xam ne jëloon nañ ko ànd ceeg direction générale bu Sonacos bi fi Modou Diagne Fada amalee benn tukkib nemmeeku bu yàggul dara. Waaye nag lu jëm ci wàllum njaay ak jënd ci wàllum gerte gi, gis nañ ni dooragul ci seko yi ak ci béréb yi nga xam ni foofu la ñuy duppee ay point de collecte wala fi ñu naan centre de réception intermédiaire, muy CRI bi nekk ci ginnaaw inspection régionale élevage fii ci Tambacounda. Waaye nag lu ñu mën a jàpp mooy kii di gouverneur Omar Mamadou Balde ci tukkib nemmeeku tournée économique bi nga xam ne am na ko, mi ngi rafetlu jéego yi nga xam ne seq nañ ko ci wàllum mbay mi fii ci diwaanu Tambacounda.
Ci centre ISRA bu Sinthiou Malem gis nañu liggéey bu am solo biñ fay def ci wàllu multiplication des semences. Ñu jóge fa monsieur Sakho Abdou Samad. Il n'est parti de rien. Heure bi mi ngi exploité ba lu weesu un millier d'hectares pratiquement production semence pour améliorer également donc rendement yi ñuy am. Projet ubbi benn usine produire de l'huile ak beneen usine pour également produire de l'aliment bétail. Gouloumbou agro business. 25 hectares d'arboriculture ci wàllu mangue, 13 hectares ci wàllu agrumes.
Mooy citron yi ngeen di gis ni une cinquantaine d'hectares yoo xam ne dañ koy emblavé bu nawet jotee, gerte, dugub, ñebbe, pastèque. Mais lii mooy développement.
Ci Koussanar nag, gëstu yi wane nañ ni foofu kilo gerte bi ñu ngi koy jaayee 50 dërëm wala 45. Loolu nag bokkul ak njëg li nga xam ne nguur gi tabboon na ko, muy njëg li waroon toll ci 42 dërëm.
Moussa Oumar Gueye, jaajëf. Campagne boo xam ne am ñu ne taxu ko demee noonu ci jamono jile, ba yenn baykat yi sax dëddu yenn point de collecte yi. Président comité suivi campagne bile moom yaakaar la am, Aliou Dia, ne échec maanaam lajj bu ko kenn xalaat. Ñu déglu ko.
Xibaar bi nga xam ne moom laa indi te mu wér rek mooy pour xam nu campagne bi di doxee ak fu nu toll. Fan yee ñu génn, ministre de l'Agriculture ànd na ak directeur Sonacos ak nun ñi nekk ci comité de suivi bi ak opérateurs yi ak acteurs yi, ñu dem xool lan moo xew ci terrain bi. Département Tivaouane lañ njëkk a point de collecte bi nga xam ne bi Mamadou Fall mi nga xam ne moom moo jiite OPS yi jënd gerte gi moo ko moom. Bi ñëwee, fekk nañ fa ay baykat yuy joxe seen gerte jaay ko, waaye ñu fekk fay teggi tekki. Kenn ku ci ne ba nga joxee sa gerte ñu peese ko, la nga am rek dañ laa daal di fay sa xaalis immédiatement. Ñu laaj baykat yi, ñu ne ah, bu xaalis di am moom lii dinañ ko mën a def, ndax ñun suñu problème rek mooy buñ gisul xaalis bu taxaw fii ci point de collecte bi, suñuy soxla taxaw, dañuy daal di dem seeti feneen fuñ ko mën a jaayee. Waaye ñun sikki sàkk wuñ ne comme fii lañu jëlee suñu jiwu yi, bu fi jaay bi commencé dañuy ñëw jaay fi li ñu am. Waaye na fekk nag 210 yi nga xam ne nañ kenn mënut a jaay lu ko yées, nu fekk mu teew, buñ jaayee jël suñu xaalis dem defi leneen. Bañ fa jógee dem nañ Njaareem ci usine bi nga xam ne fa la camion yi di sotti jógee ci point de collecte yi. Fekk nañ fa juróom-ñaari camion. Ñoom ñëpp keroog bi ñu wàccee ba nu fay jógee, usine bi fay na leen kenn ku ne seen chèque yi nga xam ne yi moom lañ facture. Loolu nag ñu daal di wax ne su fekkee nii lay demee, danañ am campagne bu am solo boo xam ne du am benn jafe-jafe, ndax point de collecte bu comme ku teggi ñu tegal la sa xaalis sa loxo.
Yoonu tool jeex na, jaa ngeen jëf ci teewlu bi.
RFM vous informe, mesdames, messieurs, bonsoir. Merci de nous recevoir. Il est 18h.